Yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Moussa Sy ma ne woon ca coalition Taxawu Dakar dem na taxawu ji Macky Sall. Ubbi L'Observateur. Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, dem na ca Macky Sall. Journal bi nañu Moussa Sy, njiital parti Appel national pour la citoyenneté, woote dëgg ginnaaw bi muy démissionné ci poste conseiller municipal bu Ndakaaru, delloo gaañi poste deuxième adjoint maire bu Dakar. Moussa Sy fabu na ba jekk, buub ay dëbësam, gàddu ay débam ki déba débam, yanu ay kalma njangaanam, dem fekki waa nguur gi. Loolee démb la ko biral, ndax nee na li Macky Sall defal waa Parcelles Assainies gëmu dëkk, amul benn président bu leen ko mas a defal. Moo tax mu koy jàppale ngir mu amaat beneen mandat ci bopp réewum Sénégal. Sud Quotidien, Enquête, Vox Populi ak Libération, ñoom ñëpp xëy ñu xamal ci seen xët yu njëkk ne kii di Moussa Sy dem na fekk ji Macky Sall. Ci La Tribune mu ne ñu fa Macky Sall mooy le meilleur ci candidat yi taxaw ngir jiite réew mi. Le Quotidien nañu Moussa Sy def na wax waxeet ne moo fi taxawoon, réew mi yëpp di ko dégg. Mu ne moom Moussa Sy du mas a transhumé. Moussa Sy mi waxoon loolee, Moussa Sy borom Parcelle, ma nga ca parcelle Macky Sall. Non seulement jóge na ca Khalifa Sall dem ca Macky Sall, waaye nee na it ba Sénégal indépendance ak léegi, li Macky Sall liggéeyal waa Parcelles Assainies, amul benn président bu leen ko mas a liggéeyal. Thierno Bocoum mel ne ku naan ko ci Les Échos: déet, yow kay booy dem, demal sa dem rek te bàyyi waa Parcelles Assainies, ndax Parcelles Assainies du lu ñuy jaay te it kenn moomu ko. Waxi Barthélémy Dias yi ci La Tribune, kenn amul sikki sàkk ci ne moom Moussa Sy ak Banda Diop ñoo ko moom. Barthélémy Dias nee na Pierre ak Paul, Massamba ak Mademba ci yam, ak ku mën a wan ginnaaw Khalifa Sall du tax mukk askanu Ndakaaru bàyyi. L'Observateur nañu yamu ca, ndax nee na bépp maire bu wan ginnaaw Khalifa Sall man ngaa delloo sa maire yi ne ba ñu lay fal, coalition Taxawu Ndakaaru moo taxoon ñu fal la. Barthélémy Dias ne am na fi ay communes yoo xam ne maire ya ko jiite askano man la ñu gën a xam ci ñoom, ndax tekkiwuñu dara. Vox Populi nañu Barthélémy Dias bàyyilul dara ñi ne woon ci Taxawu Ndakaaru te jóge fa ak gaa yi nekk ci nguur gi. La mu waxoon magistrat yi réew mi ñuy tëbaka dal ba mu waraloon ñu tëj ko ci kaso bi, ndax da leen a tudde woon ay magistrat, Barthélémy Dias waxam joojee dindiwu ci dara, tey la ko gën a wax. Vox nañu Barthélémy Dias dellu na ca le mu ne woon. Ndaje mi mu doon def démb, Réew mi Quotidien tudde ko le grand oral de Barth. Enquête nañu la grande confession de Barthélémy Dias, la grande interview de Mame Mbaye Niang mi ngi ci Enquête yéenekaay. Ministre du tourisme di Mame Mbaye Niang xëy na di waxtaan ak journaliste Enquête yi, waxtaan wu yaatu mu di ci mbiri Alioune Badara Cissé, mbiri Ousmane Sonko, coow li am ci biir APR, coowal Prodac li ko dar ak bilan président Macky Sall ci mandat bu njëkk ci bopp réewum Sénégal. Lu ca nekk Mame Mbaye Niang wax na ci. Nee na Ousmane Sonko ay mbiram jaruta sori, ndax fa muy juddoog fa muy faatoo benn lay doon. Waxi Prodac, ministre Mame Mbaye Niang ne dootu ci wax. Li ko leer ba leer daal moo di amul dara lu mu ciy reproché wu, liñ koy waxal defu ci dara. Wax ja pare na ci, mi ngi ci ginnaawam léegi, leneen la tal. Élection présidentielle yi 2019 yi ñu dëdmal, Mame Mbaye Niang ne bu ñu ko gañewul ci ñun la, ndax lépp yemb na, lépp matale na ngir ñu fal suñu candidat Macky Sall ci premier tour bi. Alioune Badara Cissé mi ñu dégg fan yi muy géeta nga santeekam bi fa forante gaay yi mu bokkal parti, Mame Mbaye Niang ne Alioune Badara Cissé bu àndul ci ni ñuy doxalee, bu gisul boppam ci suñu doxaleen, dafa war a taxaw jël ay responsabilités am. Sud Quotidien xëye wax jooje mu di mbirum Alioune Badara Cissé. Journal bi nañu Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, garde des Sceaux, li mu ne woon médiateur de la République Alioune Badara Cissé manees na ko wàccee te am mandaam du jeex. Waxam jooje professeur Babacar Gueye teggi na ko ba noppi leeral fa mu ko teg. Nañu teg coowal ABC te wax ci coowal GFM. Ubbil Direct Info, ab laaj la journal bi xëyee, mu di kan wala ñan ñoo nekk ci ginnaaw di nas seeni pexe ngir bëgg a daaneel kër Youssou Ndour gi, mu di groupe Futurs Médias. Ginnaaw Antoine Diouf, Khalifa Diakhaté yi ñu déggoon ne dañuy dem, Direct Info nee nañu Binta Diallo it ma nga ca yoon wa. Li wokk groupe Futurs Médias moo xuri des médias kër Bougane Gueye Dany, ndax Les Échos xamal nañu ne Ndeye Astou Gueye ma ne woon directrice des programmes bàyyi na, démissionné na, dem na.
Waaw turandoo,